Ci ay tànk di leen ceene comme ku yor ay jaam, di dóor xale ba yaramam daggat.
Ak viol yi.
Di dóor xale, c'est-à-dire di ko traité façon yi nga xamante ni, mais yi di wax ni nii parfois te du islam. Yonent bi ñi mu doon jàngal ñoo gënoon metti. Yonent bi ay paa la doon jàngal. Bi ko Yàlla di yónni, ñaata at la am? 40 ans. Mage Aboubacar 2 at. Yonent bi bi muy jàngal ñoom Aboubacar ay 38 ans nanu am, jàngal ay paa yu ko mag ba nu mokkal alxuraan. Mais ki mën a jàngale ay paa yu mag yu mokkal alxuraan, xale bu ndaw daf koo të. Beneen bi, jàngale pédagogie. Mais dóori exception la. Est-ce que xam nga ni la violence, c'est un échec?
Ouais.
Koo gis mu violent échoué na, mooy yow wane nga ni mënutoo dara.
Ouais. Signe de faiblesse la.
Parce que signe de faiblesse la.
Ouais.
Sa xel, sa psychologie, say astuce, say pexe moo jeex.
Mais école yi, école tubaab yi la ñu teggi, école tubaab yi la ñu wax ni dañoo teggi, maanaam léegi châtiment corporel, dóore boobu tax na ñu bëri jàpp langaamu foofu pour wax ni tubaab beeku kii.
Non, châtiment corporel wax nga ko, châtiment nga wax. Châtiment corporel dafa am. Sévice corporel dafa am. Châtiment nga wax. Mais kan moo tere constitution bi? Boo demee ci code de la famille, terewul ku corriger sa doom, terewul kenn corriger doomam.
Ak naka nga koy corriger aussi.
Sa doom def musiba nga mu war a làpp, nga làpp ka, kenn terewu ko. Mais nan nga koy dóoree? Parce que une chose, une sanction doit être proportionnelle, une sanction doit être pédagogique. Alxuraan sax loolu lay wax. Li lay wan ne sanction, une sanction doit être pédagogique, mooy nit boo koy sanctionné te xamul lu tax nga di ko sanctionné, sanction bi amul njëriñ. Ñi dugg safara, li tax avant Yàlla di leen dugal safara, daf leen di pousser à ce que ñu accepter ni ñoom def nañu lu tax ñu mën a dugg safara. Buñ ko accepté ba pare, Yàlla dugal leen safara keem lu toll ni bàkkaar yenu defoon. Bu jeexee da leen di génne. Moo tax booy sanctionné, parfois da ngay gis ni yii c'est inhumain, du yëfu nit.
Te nee nañu sax, je crois que yonent bi sa sallam sax wax na ci lu mel noonu, àq dana bëri ba si penc, àq boo xam ne maanaam nit ki na nga ko sanctionné dafa ëpp, maanaam la nga ko lañ ko waroon sanctionné.
Yonent bi dafa wax ci xadisul qudsi yi, kon Yàlla wax, Yàlla dafa ni: man Yàlla, inni xaramtu zulma ala nafsi, dama xaraamal tooñ ci sama bopp, kon bu leen tooñante. Nit boo koy sanctionné, sanctionné ko lu tolloog li mu def. Boo ko ëppalee ci li mu def, tooñ nga ko, jël nga àqam. Te jàngale, est-ce que xam nga ni ki ngay jàngal, bu la gënee bëgg li nga koy jàngal, dana la déglu? Mais bu fekkee benn cofeel amu ko ci yow, du la déglu.
Dëgg la.
Waaw, loolu dëgg la.
Benn ma tooñ séeréer si, benn séeréer dafa ñëw ci hôpital bi. Docteur bi xool ko ni ko: yow da nga feebar, da nga am jabet, ni ko da ngay bàyyi cere, bàyyi macaroni, bàyyi mburu, c'est-à-dire lim li séeréer bi bëgg yépp.
Mu bàyyi loolu.
Doy na waar.
Bi pare, xam nga lu ko séeréer bi wax? Docteur mu ni ko yow mii laay bàyyi.
Ah oui.
Yow laay bàyyi.
Xam nga lu tax? Parce que li ko docteur bi di tere la gën a bëgg ko docteur bi.
Ça c'est clair.
Bu gënoon bëgg docteur bi, li ko docteur bi tere mu bàyyi ko. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa fexe ba nu gën koo bëgg sunu ndey, gën koo bëgg sunu baay, gën koo bëgg sunu bopp. Moo tax lu nu yonent bi tere ñu bàyyi ko. Mais bu nu gënoon bëgg yonent bi sunu baay, bu sunu baay gënoon yonent bi ci sunu xel, wala ñu jàpp ni sunu sëriñ moo gën yonent bi, lu nu sunu sëriñ def na ni digal na ni def, bàyyi li yonent bi wax. Mais Yàlla dafa fexe ba yonent bi ñu bëgg ko, bëgg nga xam bëgguñu ko sunu ndey, bëgguñu ko sunu baay, bëgguñu ko sunu sëriñ, bëgguñu ko sunu bopp. Kon lu yonent bi dig la ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Kiy jàngale dafa war am pédagogie, cofeel. Ahmed Sakhir Lo bu Pire, man dama dégg ma ñoo ñu jànge ci moom, Oustaz Tahir Fall, war ngeen ko xam. Def naa ak moom émission ba tey, da ko doon wax, nee na da nga daan dégg mu naan: man dama doon ñaan Yàlla ki ma indil doomam may xay jàngal xale boobu, may jàngal, ma yëkkati aw salaire di ko jox ay waajuram, yëkkati aw salaire di ko jox xale bi, parce que moom dafa jàpp ni opportunité bi ñu ko jox mu mën a jàngal xale ba mën a dajeek boroomam am ci mbégte, loolu moo ëpp fuuf li nga xamante ni mooy question de salaire.
Mais question de financement yi ma doon wax des daara, ba léegi tontu woo ci ah.
Waa, xam nga financement daara yi. Daara soxlawul ku ko financé.
Pourquoi?
Mais léegi boo doon financé daara, da nga yëkkati xaalis di leen ko jox. Sénégal dafa laaj daara yi ñu moderniser ko.
Moderniser, waaw.
Defaral leen.
Politique de modernisation daara yi nañu war a am. Amul fenn fu Yàlla wax ni ñun nii nañu war a jàngee alxuraan. Yaa Seyda, yaa ngi may déglu, na ubbi alxuraan. Fu Yàlla wax ni nii nañ ko war a jànge ci condition yu metti yi, ci jafe-jafe yi nekk ci mbedd mi di yalwaan, amul fu ko Yàlla wax.
Mais est-ce que bokkul ci forme toj xool ak yooyu noonu? Yalwaan benn yoon ci journée bi quoi.
Non, may ma ma ñëw rek.
Day tax nit ki day tax day defaraat jikkoom, defaraat lii.
Tarbiya tarbiya.
Ouais, tarbiya bi.
Du rëy, du am
Loolu perception la. Am na ñeneen ñu yonent bi yar, ñu nekk ñu wàcc, ñu suufeel seen bopp, mosuñu rëy, mosuñu yëg seen bopp, te jaaruñu ci situation bi.
Mais bokkul, bokkuñu, situation yi bokkul.
Non, loolu perception la, doo ko indil texte.
Metti te metti daal.
Perception la.
Mais lu yenu maanaa la, parce que taalibe bi ngay gis mi nga xam day yalwaan, kooku boo gisee muy yalwaan wala mu nekk ci daara ji, kooku du musa yam ak ki nga xamante ni jaaru fa des fois.
Non, mais dafa ndànk soxna si, doo ko indil texte. Yalwaan dafa nekk yalwaan dafa nekk en soxna kilifa gi, soxna si, man jàng naa alxuraan ba wàcc.
Mais la raison
Waaw, xam nañ loolu sëñ Ablaye,
Ndar laa jóge.
imam, imam,
billaay xam nañ ko sëñ Ablaye, mën nga am jikko boobu.
Mais yalwaan dafa nekk en contradiction ak diine.
Imam.
Doo fekk benn texte ci alxuraan bu ñu jug leen yalwaan yi.
Waaw, loolu wér na.
Mais dafa ndànk. Léegi nag yonent bi da daan fekk sax kuy yalwaan mu génne ko ci yalwaan. Looloo doon politique am. Donc ñi ko def, ñi ko gëm di ko wax, dañ leen koy nangul, mais seen perception la.
Perception yi ñoo wute
Perception yi.
Ñoo ko gisee noonu.
waa gis dégg-dégg yi, dégg-dégg yi.
Mais du texte.
Dégg-dégg yi.
Il faut que ñu nangu loolu.
Ah mais imam, imam, imam,
Mais lépp newul ci texte imam, du lépp
Parce que non, yeneen réew a
merci beaucoup, foofu laa
lañ
ngi fi.
bëggoon ñëwee.
fekk ci texte di, du lépp lañ teg
Bon, mais soxna maam Jaara,
Yeneen i réew ñoo ngi fi.
ah.
bon, peut-être yelluwaan bi ñun ñëpp ni ñu koy gisee, xale bi nekk tànku neen ci jamonoy tàngaay, dégg nga, dem sol yére yu xotteeku, mi ngi ci mbedd mi ñu koy dóor.
Mais nañ leen jàppale.
Xëy na façon bi moom wax dëgg yàlla aussi je
Non, façon bi moom rafetul.
Non,
Façon bi rafetul, mais
crois que
xam
nañ jàppale
état
nga
tamit borom
Mais tout le monde le condamne.
même
daara yi, nañ leen jàppale.
non.
état am na lu mu ci wax ni day
Buñ leen joxee ay yére yu doy, jox leen dundu, jox leen lépp.
Waxagunu, xam nga waxagoon ci jàppale. Non, soxna si.
Man lii mën na bañ a am, nañ leen teg loxo parce que sëriñu daara bi moom mënul,
mais par exemple mën nañ leen parrainer, mën nañ leen parrainer,
Waxagunu
ndax seen way juri fayuñu, ñi ci yelwaan ñu ci ëpp seen way juri fayuñu.
mais parent bu nekk
Non, am na ci ñi nga xamante ni
Mais imam, am na ci ñoo xam ne seen way juri fayuñu, dañoo
Famata mën nga parrainer benn xale.
kilifa gi, acteur buy liggéey ci fànn bi ngay wax.
yóbbu xale bi ci daara bi rek bàyyi ko noonu. Non,
Man nitu daara laa.
Aïcha,
ñun ñëpp ay nitu daara lañ.
Très bien.
vas-y, vas-y.
Man nitu daara laa, ba damay jàngale alxuraan.
Aïcha, vas-y.
Macha Allah.
Ba fii may wax damay jàngale alxuraan.
Internat nga yor,
Ñu ngi may déglu. Yoruma internat. Parce que aw ma temps, damay jàngale alxuraan.
daara nga yor,
Façon bi ni jàngale alxuraan dafa bëre.
mais boo ko yor nga am xaalis, am nga xaalis, mën nga lii, mais am na ñoo xam ne amuñu xaalis imam.
Non, aw ma xaalis. Fayuma kenn. Fayuma kenn ku may jàngal. Waa très bien. Léegi da nga may ma ñëw nag. Xam nga
Ñëwal.
Waaw.
bu nu bëggee waxtaan du bul dem ci ay.